Yow robe mariage nga si bis bi.
Nee nga man robe de mariage laa si bis bi, te bis bi li fay taaru yëpp man maa koy taaral, li fay bëri amateur yi du kontaan, man maa koy def.
Bis bi xam nga leen nga si am ñëw bëre daanu, maa la man, maa la pët doole, dama lay duma, dama lay daan.
Soo xeexee ma duma la, soo bëree ma jàngal la ni ñuy bëree.
Diggante duma daan laa seq yow.
Dinaa la tegal pied gauche, génne la droite.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Am kon ni ñu ko defee à chaque fois, di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moustarchidine moom Moustarchidaat, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii ci cité Mixta, fas yéene waxtaan ak koo xamante ni bien vrai que temps amul, mais man moom laqale.com Ibou Laye miin ngeen ko nekk ci écran yi, mu nekk grand bu baax, macha Allah. Ñu fas yéene waxtaan ak moom, actualité oblige. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi jëloo ziar soxna Fatma. Xam nga di wax ne yow yaa tardé quoi, heure entraînement jot na, gars yi dem géej.
Da nga am combat. Da nga am combat.
Dama am combat, waaw.
Yaa ak Aziz Ndiaye ba tey combat.
Aziz ba léegi ñëwul. Combat bi tëggoo ko.
Combat bi, est-ce que man du ma ko tëgg benn yoon?
Tëggu combat bi. Aziz day jàpp gars yi daan rek.
Mois de juillet.
Waaw, gis nga. Oui, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, xam nga, di nuyu mbokk internet yëpp. Xam nga, di nuyu suñu sëriñ, sëriñ Mbaye Sy Abdou Aziz ak njabootam gépp, ñoom soxna Fatou, soxna Madé, ñoom Moustapha, maam Abdou, maam Maodo, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Waa di bëggee waa Tivaouane yëpp ak mbokki jullit yëpp, waa xarit yeeg àndandoo yi, ñu ngi leen ziar di leen nuyu.
Waxoo ma sa génte, waaye maa ngi lay félicité. Bon, daa am ñooy wax, am ñoo dul wax, garaaw.
Wax naa ko ñëpp, yow yaa ñëwul. Ci loxo Babacar laa ko tegoon.
Ah, Babacar, ah sëñ Babacar moom garaawul, kon wax nañ ko. Ibou Laye, kon ni ma ko waxee sànq, ku ne Ibou Laye ne Modou Lo. Ñu gis ne léegi parcelle ñoo def benn say. Amatul kii écurie bii la nekk, kii écurie bi la nekk, kii écurie bi la nekk. Dépp bañ defee loolu ba tey, Ibou Laye, est-ce que gis nga ci avantage pour ci mbëri?
Waaw, bu baax kay, gis naa si avantage bu baax. Tey moo tax ma mel ni ak Papa Sow. Vraiment mu yaatal ko moom tamit, comme que mooy grand bi, xam nga, yaatal ko. Vraiment di ñaan Yàlla rek, Sénégalais yi ñaanal ñu si que mu jëm kanam, parce que ànd bi ñëpp ko rafetlu. Ñëpp si kontaan, ñëpp ko gisee lu rafet daal vraiment. Waaw, ay gars yoo xam ni comme affaire mbër ni mu fii rek yooyu, ñi bokk ndey ak baay, bokk lépp, di bokk fu ñuy jóge, bokk fu ñuy yeewoo, bokk dàll, bokk yére, bokk lépp. Kenn amul lu muy xalaat ci sa morom. Loolu dafa xaw a jafe si mbër quoi. Kon bu ñu Yàlla mayee chance boobu, dañ ko koy gërëmee, di ko sante, di ñaan Yàlla rek mu defal ñu cat, musal ñu seytaane. Waaw, ba dara du xaj ci diggante, incha Allah.
Parfois da ngay dégg ñu naan ñaari kuy mun ñoo bokk benn mbalka. Ñu gis ni Rock Énergie, duñ ne Rock Énergie, Jàmbaar Wrestling dañoo wanewaat beneen exemple. Exemple mooy gis nañu roi des arènes fa la nekk. Booy gën a ës ci làmb ji ci lañ bokk, te ñoom ñëpp kenn ku nekk ak sa catégorie. Parfois da ngay gis nit day nekk fii coow am, mais gis nañ ni parcelle exemple la. Loolu lan moo koy joxe?
Waaw, parce que dañ ko gis seen grand yi, dañ gis ni grand yi noonu la ñuy dundee, noonu la ñuy doxee. Xam nga, foo boo fekkee ay ñoom Modou fu ñu nekk, ñoom Papa Sow, Franc, Gora Sock, Garga 2, Dame Sène, xam nga dañuy kafre bëre, xam nga, mbalagante, affaire yi neex. Ñun tamit loolu lañ gis rek, si tànk yooyu lañ topp rek. Tey booy tamit loolu la ñuy dund, ñoom Mbacke Faye, ñoom Petit Lo, xam nga, ñoom booy, xam nga, ba si yeneen écuries yeeg yëpp, ñoom Anaconda, comprendre nga, ñoom Caatu Piol, ñoom kii Cambérène bi mu tuddati, boo yëpp quoi. Waaw, ñoom ñëpp, xam nga, nekk benn fu ñu dajee, ñoom ñooy bokk seen ay entraînement, ñooy def lépp affaire bi, comprendre nga, grand yi ñu ngi gérer fii, booy ñu ngi gérer fii, mu ngi nice. Waaw, Yàlla bu si cat dugg daal.
Moom combat boo xam te ni mënoon nañu wax ni combat capital la si yéen. Muy Papa Sow, gëjoon naa am ndam ci combat ak Baye Mandione, yàgg na. Ñu gis ne mu jógee Fass ñëw Jàmbaar. Première sortie am lañuy wax, bien vrai que defoon na sortie bi en tout, mais première sortie ci côté préparation, nan ngeen ko gisee ak ni mu ñibbisee parcelle?
Waaw, xam nga, depuis Baye Mandione mu am ndam, toog 10 ans, 10 ans nga am ci ñaari combat, comprendre nga, bu doon 10 ans yi da nga ci am ay 7 combat, 8 combat sax, ñu ni kon liggéeyoo wala daan yu bëri na wala affaire yooyu. Mais depuis Baye Mandione ñaari combat nga am ci diggante bi, te comprendre nga, te ñu la daan ñëpp ay champion lañ. Kon Papa amatul dara luñ koy xaare ci ay jóge ci écurie ñëw ci écurie ay première sortie, déedéet. Papa Nekkatul xale boobu quoi. Comprendre nga? Ñu xaaruñ ko woon ci ay première sortie ak deuxième sortie. Comprendre nga? Ñun suñu première sortie jàpp nañ ko ci Franc, Franc dem na ko bëri ñu daan. Comprendre nga? Donc Papa nekk mooy moom mooy magu écurie bi, comprendre nga? Mu nekk ci nekk, comprendre nga? Teewul day gérer. Kon du ay première sortie ak ñàkk sortie, parce que Papa bi mu dalee bëri yàgg na quoi. Li mu def Fass, ñëpp teg ñu seen bët. Bégal na Fass, bégal na Parcelle. Papa bi mu dalee bégal nit ñi, am na ñoo xam ni tey màgg nañ fi ba ñi am jabar, ñi am doom, comprendre nga? Donc tout loolu quoi, man jëliwuma ko ay comme ay première sortie, loolu yëpp diisul woon quoi. Papa yenul woon loolu. Entraîné li mu war a entraîné, préparé li mu war a préparé si domaine yëpp nag. Waaw, ko domaine yëpp préparé lépp lu mu si war a préparé, mais loolu la Yàlla dogal di Siteu mooy am ndam le 6 bi.
Tey boo déggee ci comparaison bi, ñu ngi naan Papa Sow tey bu doon écurie Fass, gis nañu fii ay boy ñoom ñoo ko topp, bien vrai que ni xam nañ làmb par rapport ak écurie Fass, technicien yi fa nekk dafa xaw a am différence. Tey boo déggee comparaison boobu noonu, lan lay def si?
Non, écurie Fass ay techniciens ña nga fa te ñu ngi am défaite, ñu ngi am défaite. Ay techniciens ña nga fa, ñu ngi am défaite. Barki démb la Gris Bordeaux bëri, dafa daanu, comprendre nga? Loolu du dara. Écurie bi ay mag a ngi fi, xëy na dañu gisul ñëpp rek. Waaw, dama xamante ni fu Yaaram Gay nekk, ah, Ndiouga Dia nekk fa, Ibou Diouf nekk fa. Dama ne la comme Rock Énergie rek, ñii nekk Rock Énergie rek ñoo fay nekk. Pambay dañ ko dul fekk rek, mais Pambay des fois moo ñëw entraîner gars yi, daw demaat fële. Comprendre nga? Ay kàngam ñoo fi nekk, ay kàngam, loolu du problème.
Kon comparaison boobu noonu amul dara lu mu leen di si.
Non, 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 dama ne la Fass ñu ngi bëri di daan di daanu, te pourtant kàngam yaa nga fa. Yeneen écurie ñu ngi bëri di daan di daanu. Donc c'est la même chose fii, ay kàngam fi de. Père Ndiouga Dia mu ngi fi, Yaram Gueye mu ngi fi, Lato, coach Lato mu ngi fi, Balla Diouf. Ah, ñàkk ñu dara de, defet boo ñëw rek.
Mais tey ba tey ci cadre préparation bi, gis nañ seen première jàkkaarloo, Papa Sow il était au top. Dem ba benn instant sax gars yi bañ defee analyse que ni Papa Sow dafa am doole. Si la nee Siteu demal nga liggéeyiwaat, Siteu ñëw ne daf koo ñaax. Ñu gis ni est-ce que communication Papa boobu tamit amul dara tamit lu mu kii ci Siteu?
Waaw, mais loolu du dara, sport la rek. Xam nga ñu ngi si wàccaay, mu gis Siteu ak booyam yi, xam nga, xam ni mu xool Siteu sportivement. Papa tamit technicien la, xam ni booy bi am na lu des, mu ñaax ko, booy bi tamit dem dolli ji ko. Loo koy Siteu moo ko war a gërëmee Papa ba pare wàññi si reliquat bi yi jox Papa ndàmpaay, comprendre nga? Parce que Papa teg, Papa dugal na ko ci combat bi quoi. Waaw, Papa dugal na ko ci combat bi. Te xam nga moom tamit Siteu di ko féliciter, di ko wax ni ndam bi Yàlla na ko jik. Vraiment def na, wane na respect. Xam nga, à chaque fois mi ngi canaliser affaire bi, mi ngi sensibiliser booy yi. Jox na cër Papa Sow daal ba mu mat, si li ma seetlu daal, jox na cër Papa Sow ba mu mat. Xam nga, dépassé wu ko benn yoon, saaga wu ko. Xam nga, vraiment jox na entre cër mag ak rakk quoi.
Papa ci bëre bi fan la juumee? Fan nga gis ni Papa lii bu ko defoon am ndam, fan la juumee? Ndax gis nañ première lewtoo bi dafa woon ne Siteu yaay xale kaay. Def nañu puusul paasul. Deuxième bi Siteu ñëw ërtal ko lay xew-xew, mais fan la juumee?
Papa, xam nga problème bi mooy duñu wax ni moom moo juum, dañu ni monde moo ko juumloo, comprendre nga? Parce que li mu bëri monde moo ko sant, munu si dara. Ñëpp xam nañ Papa li mu bëri du mëninam.
Consigne la bëri.
Waaw, li mu bëri du mëninam, mais nag bu ñëpp waxee mënutoo si dara. Xam nga bëri dafa xaw metti. Benn la contre ñëpp. Xam nga bu doon football collectif la, yow fii, kii fii, poste bi nii, mais bëre yow kese yaa war a dem def li ngay def, monde li lépp, monde bi yëpp nekk sa ginnaaw, du dëgg. Donc Papa conseiller ñoo bëri, ku nekk ñeneen ko taxawal, ñii di ko saraxu, ñii di jooy, ñii di xam nga, ngir Yàlla taxawal, ngir Yàlla bul dem. Ah, mu dégg leen rek. Mais ñëpp xam nañ li ñu koy sant du mëninam, te feeñ na. Comprendre nga? Papa li mu xam attaqué ko ñe gagné la xam. Lu mu am jël, mais dina dox sa kaw, dina indi bagaat, dóor la gauche droite, këf tànk dem, wala wër bëtt la wër nombo. Mais nag dañ ko xaarloo. Teewul bi nga ko xaarlooy aussi, bi Siteu déclenché, xam comprendre nga, mépp na Siteu rëpp siggi, comprendre nga? Siteu bu mu siggee tamit dafa déclenché waat benn coup. Papa esquive, mais bi muy esquivé si suuf dafa gis tànk. Loolu ak ku mu doon da nga jël tànk, parce que tànk moo fa nekk. Bu doon digg fa nekk, digg lay jël wala leneen, mais tànk moo fa nekk. Donc tànk lay jël.
Donc ñu bëri ñu ngi wax ne Papa Sow non, tànk rek la pare combat bi. Du loolu de, Papa tànk moo gën a tuuti si li mu pare ci combat bi. Papa pare woon na lépp, mais action boobu am ne ku ne xool combat bi, esquive boobu nga def, sëgg si sëgg war a songu, tànk rek moo fa nekk. Mais xëy na jël bi moo xaw des. Bon, bi mu jëlee bëgg bii jaat fi mu bëggee dëj boo Siteu di def action bi quoi.
Papa Sow daanu def lu ko nit ñi xaarul woon, mu ne day bàyyi. Ñu bari nag du question défaite bi la moo tax ñu xaw a kii, mais Papa, est-ce que tey Siteu daan ko rek mu ne même bu fekkoon sax daa daanu day arrêté carrière am, loolu nan ngeen ko déggee?
Waaw, moom nekkoon na peut-être lu mu préparé woon quoi, que ni moom bu daanee day ànd ak victoire bi bàyyi, parce que aussi il a trop fait. Waa def na lépp ci làmb. Bon, loolu moom moo ko waxagum, mais xam naa staff it toogaguñu waxtaan seeg moom. Mais moom pour l'instant moom jëlagum na décision boobu noonu ci stade bi à chaud. Donc waa réaction à chaud la, donc loolu lañ mën a gum jàpp.
Réaction
Mais Papa mu nekk fii, bëgg nañ mu bàyyi garaawul, parce que Papa def na lépp.
Plus de ay 25.
Ah, vraiment, vraiment, ku ko am, ku ko am, ku ko am, ku ko am. C'est que nag nit ñi deen la yërëm ko waa ku ko bàyyi loo làmb lu muy def affaire yooyu. Mais Yàlla mu ngi fi, du làmb rek a fi nekk, du làmb rek fi. Tyson mi ngi nii bàyyi na, mi ngi ay projet am, Yàlla mi ngi koy suturaal. Yékini gannaaw Yékini, xoolal, mi ngi si ay projet am.
Balla Diouf teel a bàyyi.
Ah.
Balla Diouf teel a bàyyi.
Da ngaa yëpp Balla Diouf.
Sama père la.
Balla boo demee BCEAO, baar yi fa nekk yëpp moo ko moom. Restaurant yooyu fu wuyu ma, restaurant yi fa nekk yëpp moo ko moom. Yor ba pare yor agence sécuritaire.
Waaw.
Yor agence, Papa Balla mi ngi liggéey de. Agence la yor boo xamante Sénégal ñëpp si war a jàpp. Comprendre nga, fi mu nekk nii bu entraînement jeexee nii poste yëpp lay wër. Am na ay affaire. Gars yi dañ ko jàppale jox ko si marché yi. Comprendre nga, parce que am na ay agent, parce que loolu yëpp ci emploi des jeunes la yoo xam ne mi ngi jël ay nit di leen fay. Baax na quoi, naka Sénégal jàppale. Waaw.
En parlant de Balla Diouf sax, di ko nuyu au passage, gis nañu mu def benn kii, benn sortie. Yéen, Papa Sow dafa blessé woon na blessure bi da doon sauver làmb ji ndax waa jàmbaar xam ndax gis nañ wax ji bari na, Balla Diouf génn na wax loolu. Mais est-ce que réellement blessure bi, ndax ñun bañ ne suba sax la combat bi ñu ngi doon dégg ay écho que ni Papa dafa blessé, combat bi du am et tout.
Waaw, mais Papa mënutul yàq combat bi. Papa bu doon sox di dem stade sax dina dem stade. Fii boo fi yàqatoon làmb saa waay, loolu bu doon làmb ji tax. Pourtant Papa amoon na ay motifs yu bëri pour am, pour waaw, amoon motif yu bëri pour dem si médecin, mais bon, vraiment gaynde la. Der la.
Combat bi fi mu toll ak ni mu nekk combat bam te dafa am lu muy représenté ci carrière am. Est-ce que tamit ak professionnalisme bi ngeen am, est-ce que tamit jaroon na tamit mu sauver bés bi?
Jar na ko de, parce que bis bi li mu yàqu dafa bari.
Ok.
Jar na ko de, jar na ko, wax dëgg Yàlla jar na ko. Bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, kenn gisul mu soox, kenn gisul mu kii. Moom daal mi ngeeg jàngoro, mi ngeeg métitam, mais mi ngi koy gérer. Xam nga tey guy gi blessé na bëri Reug Reug, mais action Reug Reug da ngay xam ne guy gi mii dafa blessé, parce que munu sax bouger. Mais Papa manifeste jëm na ko def noo xam ne manifesté wu camouflé na ko ba gérer ko. Comprendre nga, ba bëri bëri bi Yàlla dogal li mu dogal. Mais Papa moom xam naa ne moom ku ko mënoon ñaan pour affaire yàq combat mu xalaatu ko, xalaatu ko. Non, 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 Papa jomam mooy ko loolu quoi. Non, non, ngorom moom mooy ko, mooy wuu xalaatu ko sax.
Léegi
Bu doon combat boo xamante ni nii la woon rek, bu demee mën nga mën, mais combat bi boo fi waxoon ay lu ñu koy waxee sax, ay lettre de ay lettre médicale.
Ay blessure ak ay médical.
Woo.
Tarki daay jël seen kaw ku ne tarki daay.
Soo waxee dama yaakaar si te ñëw buntu kër Papa Sow di fos dañuy bëri si buntu kër gi vraiment.
Papa ndeysaan, kon li ñu wax rek, ñun moom franchement dañ koy bëgg a gis mu bëre, ndax nekk na mbër boo xam te ne mbër bu yaru, mbër bu disponible, mbër boo xam te ne ndeysaan day reetaan rek.
Vraiment.
Ndeysaan mu nekk koo xam te ne ñëpp ko estimé ah. Mais Siteu tamit di ko félicité, xale la de, instant bi egsi na de, egsi na de Siteu.
Robe mariage nga si bis bi.
Nee nga man robe de mariage laa si bis bi, te bis bi li fay taaru yëpp man maa koy taaral, li fay bëri amateur yi du kontaan, man maa koy def.
Bis bi xam nga leen nga si am ñëw bëre daanu. Maa la man, maa la pët doole, dama lay duma, dama lay daan.
Soo xeexee ma duma la, soo bëree ma jàngal la ni ñuy bëree.
Diggante duma daan laa seq yow.
Dinaa la tegal pied gauche, génne la droite.